Ko yaakaaru Cheikhul Khadim, borom Tuubaa, maami Sëriñ Mbàkke Madina fi yaakaaru. Wa yawma bis banu naa yawmal xiyaami, ndaxam misaal ma fenn ci duniyaa kenn du muxtaaru. Moom képp rekk dong mooy ki si gën lislaam ci ji jamono. Nata na lislaam ña doon bañ, moo di xëxëru. Nun ñëpp santan war ngir juddu giñ ci juddu maam yaag suñuy baay dañoo fekkoon ñu yaakaaru. Moom deret la tuurul, déedéet, damul nit, alkawul du mbiram. Kënoom ga mooy xalimaam, moo dàq fu jaaro. Tuurul deret, damul nit, alkawul du mbiram. Xalimaam ka moo di kënoom, moo dàq fu jaaro. Aarif ya xam nañ ne du seen nawle fekk nu jëm yomal xiyaam. Bañ la séenee ba ñëpp a farwaaru. Waykat yi daa way nabi sa yooya tax ñoo dam bisu keroog sëy bayit ñooy dolli takkaraaru. Sëriñ bi tey Mbàkke li lay dagaan si mooy jëriñ, ndax yaa yoon wi fii kër gi ñëpp yi tàbbi xëy jariñu. Maam Baara, ngir Yàlla ñii suukar bi seey ci ndox ba kenn du séenati jëmmam, nañ ñu seey ci yow. Nañ fàtte bàyyi ak ndey te fàtte sax seeni barab te fàtte suñ jëmm yi ngir jeex gu metti ci yow. Sëriñ bi tey Mbàkke li ma lay dagaan si mooy jariñu. Yaa yooni fay kër gi ñëpp yi tàbbi xëy jariñu. Suñ jëf yi nu mën a mel, suñ yéene mooy bëgg a baax. Géej puuti ak ndox mu bon du tee ku duy jariñu. Lii lépp ak cant la bunti ba biir suñu xol. Ku yor tawat nëbbu ko docteur de doo jariñu. Mbàkke suñ ràgg yeeg wopp yeeg tawat yépp yaa ñu ci doy. Defal ñu lool ku la gis tey ëllëg jariñu. Ubbil tijjil Mbàkke, baddil ubbil alli afal bunti njariñ yépp biir ak biti nuy jariñu. Yàlla na Yàlla guddal saw fan te may la nga wér te ànd koog yow bu wér muy sant tey jariñu. Yàlla na Yàlla guddal saw fan te may la nga wér te lépp ànd ngërëm ak barke ak jariñu. Mbàkke yaram wi la wér, safan wi di doj nga yeex a dem ba mujj fi nga teewe ko taaw ko bi mat rasulillahi.